Wala Abdou Diouf mi ci console bi nga xam ne mooy defar enregistrement yeeg mixage bi, wala Mbacke Mbodj mi nga xam ne mooy responsable technique bi, wala boog Ndey Njaay mi nga xam ne moo nekk ci programmation bi. Waaye ñooñu buñ leen dee nuyu di leen jiital yépp, li Olof Njaay di wax rek ni feccum liir bu neexee rek dafa fekk ni ndey jaa tiye ci mbagg yi. Kon ndey ji mooy kan? Mooy borom Touba TV di Mbàkke yu fay. Nu koy sant sant bu amul ab, parce que ki nga xam ni dafa mar mar wu tar bay bëgg a dee, nga wëlbati ko indil ko butéelu ndox bu sedd guy, bu naanee ba pare war la wax jërëjëf. Te li ma toog yépp di gëstu, xaw ma fu ma koy waxe, bu dul woon moom ba léegi it gëstu bi xëy na day naax saay rek. Bu loolu paasee, li nu waroon a jiital mooy nu ngi koy muy nuy sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moo tax nu tal ko man ko, moo tax nu nekk. Waaye nu ngi julli it ci yonentam bi nga xam ni ci moom lay feye, ci moom lay gise, ci moom lay jëfe. Bu loolu paasee, nu wëlbatiku waat engagé émission ba fan yemoon. Dañ leen waxoon ni histoire buy dow wala leer gi buy wàcc, étape bu nekk rek dafa am fu muy tollool. Kon bi nu commencé leer gi ba léegi tudde ko cosaan maintenant ak ni muy dowe, muy émission bii nga xam ne moom la ñuy def àllarba ju jot, tey di àllarba 7 février. Numéro téléphone yi ngeen ma mën a jotee nekk nii. Tey nu ngi ci fukkeeli émission ak ñaar. Émission bi passé dañu waxoon ni bi nga xamee ni xam-xam bi téye nañu ko 120 000 at ci biir Afrique, nit ku ñuul ki liggéey ko, tàggat ko ba man ba téye ko ba mu koy génne, nu préparé ko tudd yont Yàlla Ibrahima, mu programmé ci ñaari doomam yi nan la leer giy dowe. Nu wax la ne nu dëj benn doom bi muy Ismaila, nu jël doom bi ci des muy Isaaxa, nu ay ñoñam ñoo commencé liggéey. Ca émission bële dinañ ci dellu si léegi. Nuy wax ni moom dafa am Isaaxa, dafa am Yanqooba, Yanqooba am Yuusufa, Yuusufa moo ñëwaat biir Afrique. Ba Yuusufa ñëwee biir Afrique nag ba nu koy génnewaat 430 at, yonent yi di liggéey par ñaar ñaar. Loolu nekkagul ci boppu nit ñi, moom la ñu bëgg a leeral. Dañu ne woon dañu waxtaan bi passé ci Ibrahima ni dana nuy bi prochaine fois ci Muhammad la ñuy indi, la ñuy ñëw ci nan la leer gi, nan lañ ko wàccee ci moom ak nan lañ ko nan la dowe ba egsi ci ñun. Waaye ba léegi dama yaakaar ne leeragul ci boppu nit ñi benn ak ñaar ni muy dowe. Moo tax ma koy commencé, ma koy recommencer tey pour mu leer, parce que fii la ñuy mën a comprendre tarixa yi, fii la ñuy mën a comprendre équipe yi dow, fii la ñuy ko mën a comprendre aussi nan lañ ko sampe ci Sénégal. Parce que dama wax ni Yàlla mooy ahad, nu jël ahad mooy un, nu def un, Mun nuñ la mu nga nekk ca kaw. Waaye Yàlla buy wàcc ci kaw suuf, mu la leer gi nga xam ne moom la sandamtal ci kaw suuf, bu egsee rek day nekk ñaar. Fii mu nekk fi Aadama ak Awa. Kon nga gis ni bu déparé ci benn, day transformé wu, di transformé wu ba nu man ko laal. Buñ ko xasee ba mën a laal rek, par ñaar lay dowe. Moo tax nu ne la ahad mooy benn di 13, isnaani mooy ñaar di 602. Kon diggante leer gi nga xam ne mooy 13 ba muy wàcc di tas, lan lanu ci yokk pour que mu nekk ñaar? Nu ne la en ce moment là da ngay def 602 moins 13, mu jox la 589. Nu ne la luy 589? Nu ne la moo jàpp ajaratu aswad, mooy xeer wu ñuul wi. Waaye fii théorie la ñuy wax, waaye bu nuy màndargaal xeer wu ñuul wi, c'est-à-dire bu nu koy jëmmal leer ga ba mu nekkee nit muy dow ba bi nu koy dëj màkkam, nu def ko ajaratu aswad, dan la ni ko nga xamee ni ba Ibrahima doom ja mu amoon, dama jabar, ñaareeli jabar ba mu amoon moo tudd Ajara, di nekk nit ku ñuul. Kon bu ne ajaratu aswad, ajara mu ñuul ak ajaratu aswad xeer bu ñuul bi, wala nu ne ajaratu aswad mooy ñag bu ñuul bi, parce que boo ne ajara mu jox la 216, daf lay jox it ñag ci définition. Te puis tàmm nanu lépp lu nekkul Sénégal bu rekk noonu la tudde ñag ba, ma nga ca ginnaaw ñag ba, boo waxee nu ne ñag la. Kon ñag bi nga xam ne moom la nu ñage Sénégal, wala nu ne la ñag ba nga xam ne moom la nu ñage li nit ku ñuul ki liggéey, ñu def ko muy ab xeer. Te boo demee Màkka amul dara loo fay fóon lu dul xeer boobu. Ngeen war a mën a def ci seen bopp ni kon am na beneen njàngin ak beneenum gisin boo xam ne war nañ ko mën a giseen maintenant histoire yu diine islam rek. Kon nu ne la 589 moo nekk diggante 6, 2 ak 1, mu jox la 589. Nee naa la mooy ajaratu aswad, waaye mooy ramzul aswad. Ramzu mooy code, wala boog bu nu ñëwee ci nit mooy kàll ba nga xam ne moom la nu kàllu nit ku ñuul, bu nit ki lem doon waxe daf ko kàll. Donc kàllu nit ku ñuul moom la nu wëlbatikuwaat màndargaale ko ajara mi nga xam ne dañu jël see ci ñoom kenn jox ko yont Yàlla Ibrahima. Mooy aussi bu fekkee ni dégg nga, parce que ulul albaab mooy ñi nga xam ne ñoom dañu doué d'intelligence, seen bopp bii dañ koy liggéeyloo, seen yuur gi dañ la, à partir de ce moment là kooku dañ la ne kon mooy kàllu nit ku ñuul ki, wax ja nga xam ne moo jiitu avant que arab bi ñëw. Kon nan xoolaat 13 ak 2. Nu ne la 13 bii boo ko indee ci waxin muy abajada bi, boo ne a ba ja da ha wa za ha ta ya ka la ma, miim, miim bi mooy 13e lettre, miim bi rond la. Kon ni nu koy bindee ngii, valeur am di 40, di 40, di jàpp hablun buum. Waaye nin koy waxee ngi, boo nee miim muy miim yaay miim, mu jox la 90, jox la mulk. Nga projeté miim bi nag, nu ne la miim bi 40 bi nga jël 4 bi, yaay bii nga jël 1 bi, miim bi 40 nga jël 4, mu jox la 414 bi ñu doon wax. Kon da ngay gis ni ca 414 ba ca position wu fii yëpp yi meññee li nga xam ne dafa nëbbu woon wala li nu mënula laal, fan ko commencé mën a laal, foofu mooy 414. Nu ne la moo tax chaque fois ci alxuraan Bu nu indee benn yonent mu war a liggéey, boo xoolee bu baax, généralement dañ koy jonkantele 414. Moo xam mu Yunus boroom jën wa di wax it gaay ni ne nag quelque part dinaay wax benn yonent, bëgg a wax benn yonent, benn waxaat beneen yoon, damay juum rek. Waaw, parce que bële passé dama ni ma bëgg a wax boroom jën wi, au lieu ma ni Yunus ma ni Yanqooba, wala xaw ma kan laa waxati woon. Donc Yunus boroom jën wi moo jàpp boo ne nu ni 414 mooy uut jën wi, mooy jën wi won noonu Yunus dowale ko ci géej gi, goqe ko fi Yàlla waxoon ni ko na fa dem. Waaye aussi mooy jën wa nga yont Yàlla Musaa yore woon bi mu àndeek surgaam ba mu nekk ci poosam, te muy jën wu nu togg ba pare, nu ne la nu dem ba fa nu doon noppaloo. Bi nu noppaloo ba pare di dem, toog ba heure lekk jot, Musaa ni ko génneel jën wi nu lekk ko, mu ni déet, fa nu toogoon jën wa rëcc na duggaat ci géej gi. Am naa sam benn xarit boo xam ne nee na day jàng alxuraan di ko settantal ba ci yàgg mu ne yii waaye alxuraan waxi dof la, waaye yow nan la jën bu ñore di dem ci biir géej ba pare di rëcc ci biir géej. Waaw, kooku mooy, mais boo bëggee jël waxi Yàlla nam la ko waxe te ni la dama la ko kàll, nga bëgg a jël kàll bi au lieu nga delloo ci ko ci làkk wi, yu lu mel noonu dina la mën a dal. Kon nanuy wax ak sunu xalaat xel te bañ a wax ak sunu xol. Wax ak sunu xel mooy Yàlla daf ni risaala la, risaala ñaari sens la am. Kon boo jëlee benn sens mu lëndëm ci yow, wuutil sens bi ci des. Boo ko deful rek, boo moytuwul nga màmm. Waxoon naa leen it mooy ay na rahmati, mooy donc bët fa yëpp yay balle. Rahmaan, rahmaan ja fa muy balle, kooku mooy aynu rahmati, mooy jàpp 414. Waaye dañ koy indi ci nit ñun, ci nit ki mooy xel mi ak ruux gi. Kon boo jëlee Mohammed bi la ma doon wax maa a miim gi ak haa bi, boo jëlee miim gi fa la xel ma nekk, haa bi fa la ruuga nekk. Nga ne xel aqlu mu jox la 200, nga ne ruu mu jox la 214, nga def somme bi mu jox la 414. Kooku mooy ci nit ki. Waaye Yàlla bi mu wàccee nit ki it daf ko couleur, mu am nit ñu ñuul, am nit ñu weex, am nit ñu tukk. Kon couleur yi nga xam ne moom la Yàlla utiliser it, boo nee lu ñuul muy aswadun mu jox la 311, lu weex abyadun mu jox la 103, nga def somme bi mu nekkaat 414. Parce que fi ma bëgg a ñëw nag léegi mooy 414 bii nga xam ne mooy kuddu cum waaru Yàlla, te daf ko samp ci ñaari kuréel boo xam ni benn bi daf ko def muy ñu weex, bi ci des mu def ko muy ñu ñuul. Ñu ñuul ñi liggéeyoon ba comprendre nu ko noonu, indil nu ko teg. Ñu weex ñi liggéey fii nu toll di fexe ba lanu liggéey yoon nu effacé ko, bëgg a teg leneen. Te chaque fois nga xam ne Yàlla dafay teg yëppam, programmé ko, point de programmation bi rek foofu rendez-vous dafay am, te dañu toll ci rendez-vous fii nu toll, fii nu nekk. Parce que daanaa leen wax ci sa émission yële passé ni Yàlla ay rendez-vous rek la teg nuy koy dow, waaye rendez-vous bu ex bu ngeen ko ratee rek musiba am.
Kon bu fekkee ni ñaari kaat yi, bii mooy ku weex ki, kii bi muy ku ñuul ki, ku ñuul ki liggéey fexe ba mu dem ci weex ki. Ku weex ki moom bi mu dikkee lam nu doon jàngal semaine bii passé, dañu def réunion ni dañoo échec. Parce que tubaab bi en Europe ma nga commencé teg njàngin am façon njàngin à l'an 800 avec Charlemagne. Ñu teg nag di améliorer, di teg di améliorer, waaye dafa am lu ci dugg ñoo xam ne dañu nangu njàng mi programmé ci parce que dafa am lu nu bëgg. Nu dawal 200 ans, nu egg 1000, nu dawaat 1000, nu egg 2000, kii muy 1200 ans, nu teg ci 17 ans, nekk ci 18 ans, nu nekk 2018. Ñu ne dañuy réunion, nu ne fan lañ koy réunion? Nu ne Sénégal. Nu ne lan la ñuy réunion? Nu ne àddina bi ñi am alal ñépp dañuy wëlbatikuwaat jël xaalis bu takku, nu ne dañuy xoolaat nan la ñuy organiser njàng mi. Waaye ki dowal 1200 at ak lu topp wëlbatiku ne manatuma wala échec naa, bu la joxee xaalis yi tegal la xelam ni la na ngeen ciy dow, da ngay échec. Kon ku ñuul ki egg na foo xam ni war na woo wut beneen façon njàngin bu dul bii nu nga xam ne noonu la ñu jàng te ñi nu ko jàngal ñépp wëlbatiku ni doxutul. Kon da ngay gis ni 414 mooy ilmul rajmu, mooy la science du module. Module mooy li nga xam ne bu fekkee ni da nga bëgg a jël xam-xam yóbbu ko mu nekk pële, pot bi nga koy def pour aar ko ba mu bañ ba ñu yàq. Kon 414 module bi la nekk ci module bi moo nu intéressé, parce que li nekk ci module bi moom la nit ki ñuul ki liggéey yoon wëlbati ko jox tubaab bi pour tubaab bi liggéey li nga xam ne moo ci moom lañ ci war a dab dabal mu eggale. Bi nu egsee léegi dañu am benn rendez-vous, le rendez-vous du rassemblement, du donner et du recevoir. Waaye dafa péete boor, ñii dañu am doole ba pare ni mënatunu, ñii amuñu doole, kenn du leen déglu. Moo tax may waxtaan ak biir Sénégal, waa Sénégal, waxtaanuma ak Sénégal rek, dama waxtaan ak responsable yi nga xam ne ñoo yore diine, ñi nga xam ne ñoo ŋànk nit ñi di topp ci ñoom, ni leen réunion bii nu def nun ni dañuy indil xaalis bu takku parce que jàng mee yàqu, seenum njàng yàqu. Waaw, ñun du nu wëlbatiku seet nan la ñuy jànge. Kon Yàlla ba mu wàccee nekk un, bi mu ñëwee moom fii dafa nekk Aadama ak Awa. Nu ne la Aadama mooy 45, Hawa di 15. Aadama nu def ko muy ku ñuul, Hawa nu def ko muy ku weex, parce que xam-xamu Hawa mooy ñu weex ñi. Moom la yonent bi préparé woon pour mu dem fa. Parce que léegi xanaa man ngeen a dégg émission yenu ci def yépp ni conteneur ba ba muy wàcc nekk Aadama, kooku mooy Muhammad. Waaye conteneur bi, ci biir conteneur bi dañu fa génn, dañu ci defar kii nu mu tuddati, Aadama 45 ak wax. Kooku waxtaanoon nan ci. Kon bu fekkee ni Aadama 45 dafa liggéey ba pare, nu bëgg nu wëlbatiku bëgg ko yóbbu ci Hawa, da ngay gis ni en ce moment là Mohammed rek a ko man. Pourquoi? Parce que mooy Aadama, mooy Hawa.
Zulxarnayni bi nuy wax les deux générations, le possesseur de deux générations, moo nekkoon ca Aadama ba Yàlla di ko wax wa alama Aadama asmaa kullaha, moo nekk ci Hawa it bi mu nekkee Muhammad nekk nit di rôle di jouer rôle jigéen. Lu tax rôle jigéen mooy fonction wu jigéen en tant que contenant. Kon bu nee Aadama wa Awa, Aadama ak Awa, mu jox la 60, jox la sittoona. Nga ni sittoona muy 756, jox la alxalifatu. Kon xalifa gi nga xam ni Yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf jox ko nit mooy Aadama ak Awa. Waaye couleur ba nga xam ni moom la ko defe, moom lañ koy defe, mooy lu ñuul ak lu weex. Loolu la Senghor daan wax ni le métissage culturel. Mu jox la 414. Xoolal nga ne 414 boo koy bëggee wax, arba am ya mooy 400, wa arba atun ashr mu jox la 14, nga def somme bi mu jox la 1874. Waxoon nañ ko fi. Nga wëlbati ku ñëw jël xilaafa gi, mooy li nu def ci biir contenant bi mooy xalifa bi, mais li bi ci biir xalifa bi mooy xilaafa gi. Nga jël xilaafa gi nga mu jox la 747, nga bastu ko mu jox la 1055, nga jël ko ci position intellect mu jox la 72, nga def somme bi muy 1874. Kon da ngay gis ni diggante xilaafa gi ak xalifatu du benn. Mooy diggante nit ki en tant que forme ak naasuutiya bi Yàlla ëpp ci biir. Loolu laa bëgg leeral tey. Mais pour nu man ko leeral, parce que ñaari liggéey la, ku nekk da nga am looy liggéey. Te mag ñi prévoir ba nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñun dañ ko defoon bu njëkk te war ko defaat une deuxième fois, nu andil ni ko nu koy woy, wala nu andil ni ko nu koy sikkar, wala nu andil ko nu koy wasifa, muy salaatu fatiha. Dan ne bu fekkee ni ku weex kee nekk premier ëwël, ku ñuul ki ku ñuul kee nekk ëwël, ku weex kee nekk aaxir. Nga ne nga ñël diggante ëwël ak aaxir mooy 801 moins 37, mu jox la 764, jox la allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Waaw, salaatu fatiha waxtaan naa ci presque lu mat juróom wala juróom benn yoon, te anam bu may indi rek du bokk ak ba ca des. Fii dama leen di raconter benn anecdote. Dama am sama benn xarit, mu am benn kuréelu ay intellectuel, ay tiijaan, nuy tase ci këram. Bis bu nu tasee lekk, naan, waxtaan ci diine, wasifa, laazim, soog de tas. Bi ma ko waxee ma fay ñëw, nuy toog rek nu fay ñëw. Peut-être au bout de 6 mois wala un an, benn bis kenn ci ñoom ni leen ni ma: mais Habib, dañu bëgg nga waxtaanal lu ci salaat fatiha. Man ko ah, loolu ne da ngay manuma ko. Waaw, non, comme yow am yaa ngi waxtaan, xam na ni yaa ngi def chiffre depuis longtemps, waxtaanal nu ci salaat fatiha. Ma ne ko sama salaatu fatiha ak seen salaatu fatiha bokkul. Mu ne comment bokkul? Ma ne ko parce que man salaatu fatiha bi may werd mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa naasir al xaq bil xaq wal haadi ila siratika mustaqim wala ali xaq xadarihi wa miqdaar azim. Mu ne ma ñoo itam ñoon la ñu itam loolu la ñuy werd. Man ko kon ngeen war a xoolaat seen bopp, ba ngeen koy def ba léegi yëgu leen dara.
Ba ngeen koy li def ba léegi dara peeñul ci yéen, mooy bu ngeen koy def yi eggul ci xol bi, wala bu ngeen koy xool yi dëgguwul ci yéen. Te loolu moo am au Sénégal. Am na ci ñoo xam ne ci groupe boobu dañ ma mere ba léegi. Bu nu tasee, buñ may nuyu, nuyu cati loxo leen may nuyoo. Waaye ndokk bu fekkee ni dëgg rekk la, ku ma ci xool di ma bere. Kon salaatu faatiye bii nga xam ne moom la nu teg, nu waxtaan ko plusieurs fois, ni la mooy diggante nit ku ñuul ak nit ku weex. Te mag ñi naan lu mu mënula faj amul. Ma dégg sama mbokk tijaan yi sax di ko woy naan salaatu faatiya kenn werdul lu ko lu mel ni ku moom. Sellal ko loo mën a te bul ko caaxaane. Kooku sam papa laa daan dégg mu koy woy. Waaye ndax sellal nan ko sell ga ca war? Ndax caaxaane wun ko? Parce que bu nu toogee ni salaatu faatiha gën na n'importe quel salaatu 100 000 fois, bu fekkoon ni dëgg la kon Sénégal jóg na bu yàgg. Wala bu fekkee ni dëgg la nag te jógul, mooy kon defewuñ ko nin ko waroon a defee. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad moo nekk diggante nit ku ñuul ak nit ku weex. Nu ne la moo jàpp lan 764. Nu ne la lan mooy acharal nuur. Acharal nuur mooy ngay dénuder, mu mel ni nga jël fil électrique. Xam nga day am fil baa nga ca biir, nu def ci ay enrobé kawsu. Booy dindi kawsu bi dañ la naan da nga koy dénuder. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, boo koy wax yaa ngi dénuder fil bi, leer gi nga xam ne moo nekk ci biir wax ji. Nu ne la waaye kan moo ko man? Nu ne xalilan mina tuuminuuna, pour tuuti ngeen gëm rek, gëm bu dëggu laa wax nag, mooy jàpp de 764. Wal al fatihi li maa uxliqa, ñun lañ mu jox la 1622, waxtaanoon nan ko. Nu ne moo jàpp lan? Nasrul shakirin, mooy le secours de ceux qui croient, ñi gëm seen ndimbal. Parce que ndimbal il faut mu am. Moo jàpp it inna fi zalika la ayatin la xawmil yuminuun. Mu ne ci lii 1602 bii am na ci ay signes pour képp koo xam ne da nga gëm. Wal xaatimi li maa sabax. Nu ne kii mooy faatihil oxlixa, mooy ouverture bi nu tëjoon, moom ngay ubbiwaat. Kon buñ la nee da ngay ubbi li tëju woon, mottali li jiitu woon, waaye li jiitu woon nit ku ñuul la ko def. Kon bu nuy mottali, bu nuy ubbi, bu nu ubbee li tëju woon rek, à partir de ce moment dama ne la kon sarale day am, sarale li Olof Njaay di wax sarale. Nga néeg nekk fii, néeg nekk fële, wanak wa nekk fële, nga ubbi wanak wi, bunt bi, ubbi buntu kii bi, buntu diggante bi, ubbi bële, mu sarale. Ku nekk ca digg kër ga, boo nekkee ca wanak wa dina la seen. Kon nu ne la yéen ne ñii ci dëkk bii Sénégal di dégg li may wax, amul leen benn lay, parce que dama leen ni 1622 bii boo jëlee Nasrun mooy 310, mooy ndimbal bi, moo lay mooy position Sénégal par rapport ak Makka. Nga ni Makka 1312 muy Sénégal. Kon Sénégal sa position par rapport à la Mecque mooy jàpp li ma wal xaatimi li ma oxlixa. Mag ñi tegal nañ leen ko, xanaa kay ngeen bëggul wala ngeen di nax seen bopp. Nu ne naasiril xaq bil xaq. Kii naasiril xaq bil xaq, naasir moo jàpp 311, ku ñuul ki day ñëwaat. Xaq bil xaq mu jox la inna aradna al amaanatu.
Yàlla ba mu wëlbatikoo jël loolu nga xam ne dafa bëgg ku ko gàddul, mu ne asamaan mu bañ, mu ne suuf mu bañ, mu ne montagne mu bañ, nit gàddu ko. Nit ki koy gàddu, ki koy gàddu nag day taxaw ci secoureur de la vérité par la vérité. Day donc koy day nekk ci dëgg, day taxaw ci dëgg ba pare di dowal dëgg. Waaye kuy taxaw di ci dëgg, di dowal dëgg, poñetu àddina du la sab. Parce que ci juddu gi nga fa juddu, dow fi ba 20 at ngay commencé xàmmee, 25 at wala ba 30 ngay soog di takk jabar, dowal ci 50 at rek am 80 ans, sa yépp commencé màbb, cafka amatul, neex-neex amatul, nu mu tudd, jàmm yaram amatul, dara amatul. Diggante boobu bu fekkee ne manoo ko tëb wala poñetu àddina bi ci diggante boobu nga man xotti na say bët ba nga pàtte ni fa nga jëm, à partir de ce moment perte rek a fay nekk. Te Sénégal alal yóbbu na leen lool, moo tax tubaab yi dinu jënd nii. Kiy dem ba ne manatuma, waaye dama lay jox alal pour nga defar. Alal ji ma lay jaf ku lay defar, Olof Njaay def ni ku la abali bët nga xool fi ko neex. Kon ñun fa nu jëm soriwul. Naasili xàq bi xàq moo jàpp zaadi taqwa. Zaadi taqwa, zaadi mooy yóbbal, taqwa mooy ragal Yàlla. Boo àndul ak ragal Yàlla, engagé ci yoonu diine islam, doo dem penn. Wal haadi ila siratika mustaqim mooy lan nushrak, doo ko booleeg dara. Loo ko booleel yàq nga ko. Te nag lu organisation bi doole am doole doole, lu nit ñi bari bari bari, lu la déglu déglu déglu, ak lu mu yàgg yàgg yàgg, taxawoo ci dara. Yàllaa ko wax. Kon wa ala alihi xaqa xadarihi wa miqdaar azim. Ma def ko ñaar ñu bula. Lii mooy salaatul faati, mooy salaatu ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi xaqa xadarihi wa miqdaar azim. Nu xar ko def ci ñeenti fonction yi nga xam ne bii bopp a koy def, bii dënn koy def, bii biir a koy def, bii tànk koy def. Nu egsi ca wa ala alihi xaqa xadarihi wa miqdaar, mu jox la 1872. Nu ne la fii sittatin ayatin illa Firawna wa xawmahu, mooy juróom-ñaari siiñ ya nga xam ne moom la ñu yore woon ca Firawna ak soom ak ñoñam. Juróom-ñeenti siiñ yooyu la ñu jox tubaab bi. Mu nu tudde ko maintenant les chiffres de la science. Kon kii bu fekkee ne yaa ngi koy werd ba pare nu nuy xoñañtal, nga nekk ci dëkk, amoo ci benn droit, bala ngay def tubaab bi moo la koy wax. Boo bëggee def lu dul moom nu randal la fi, wëlbatiku. Bu fekkee ne xalaat na ni boo fi ñëwee doo fi nekk, doo fi doo nekk. Loolu yépp ñàkk gëm Yàlla, ñàkk li nu fi mag ñi bàyyi woon nu bañ ci téye rek. Te àddina dafa neex nag, te sunu doom yépp ngay dow jëm ca foofu. Waaye ndax am na yaakaar ni ëllëg yépp yi dina soppeeku? Ma doon wax ni bu dul woon ci Alxuraan, Yàlla ni innahum yakiduna kaydan wa akidu kaydan, du ma am benn espoir. Waaye Yàlla daf ni fàttewu ci dara nag. Kon nan lanuy def? Ma ngi ci Alxuraan. May soog di ñëw ci tette boo xam ni ci ay nit lañ koy def, nu man ko gis naan la lii ak lii ak lii. Kii leçon bii passé wax naa ko, ci leçon bii passé laa ko jële. Ni la dañu jël Ibrahima, mu jox la 259, mu jox la la guidance concrète. Haadi jahru mooy ku Tette boo xam ne mën nañ ko laal, buy dëgg, boo xam ne du lu nuy xayma, lu nu mën a laal la. Nit ki mën nañ ko laal parce que Ibrahima mën nañ ko laal. Mu am ñaari doom, nu dëkk kii ñii dow ñaar ñii, bi nu dowee benn par benn, bi nu ñëwee fii rek ñaar par ñaar la ñuy dow. Lii laa bëgg a leeralaat parce que falaa yemoon. Moom laay indiwaat fii parce que looloo tax yu continué wu ma ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que dama leen bëgg a wax ni Afrique la nu wàcc, mais bi nu wàccee Afrique, ñoom bi nuy Ibrahima bi ñu ko joxee ba pare dañ ko génne, mu nekk dans le Proche-Orient, mu jur Yankooba, Yankooba dellu siwaat biir Afrique. Kon fii Afrique la, trait bu ñuul bii Afrique la. Kon ki nga gis ni fii leer gi day wàcc, waaye fii lañ ko leme, Afrique lañ ko leme pour mu daw ci dëkk yi ci des. Mais ma wax ni Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne bachar la bind. Boo nee bachar muy nit ki di Muhammad bi daan wax ni ana basharun, nga jël bachar boobu muy 1202, moom la nu defee suuf si. Nu ne Afrique mu jox la 402, fa la insaan ba dunde woon. Nga ni Asie mu jox la 312, mooy modèle bi nga xam ne fa la nuy expérimenter yëf ya. Nga ne Europe mu jox la 216, mooy ñag ba fa nuy denc yëf ya. Amérique 272, clairvoyance ba fa la lañ koy war a yëkkatee, muy 1202. Kon bachar ni ko nit ki nekke la ko suuf si nekke. Waaye nit ki bi moom itam bi mu demee ba xàmmee nit ku ñuul ki, ba mu xàmmee bopp bii ba mu paree, daf ni il faut que nag ñett yi ci des dem pour nu eggale ko ci Amérique. Kon da ngay gis ni bopp baa ngi, dënn baa ngi, biir baa ngi, tànk yaa ngi. Nga gis ni boo xoolee bu baax li nga xam ne moom la ñuy denc, nga jël ko ci système ba nga xam ne moom la fi mag ñi tegoon, tudde ko ismu jalaal. Nu comparé ko muy ñeent, nu ne ahamun saxakun alawun yasun. Nga jël kon remplacer ahamun bi ak yasun bi, nga kon ahamun saxakun alawun, nga ne saxakun ak alawun mu jox la 528, nga jël Afrique ak Asie mu jox la 528. Kon nga gis ni kon fii Afrique bii ahamun 46 la jàpp, Adama fa nekk. Nga jël saxakun 272 bi, fii 70 la. Nga jël 70 plus nu mu tuddati plus 46 mu jox la 116, jox la xawiyu la force. Dina nemu ba ca kanam ma wax leen fan la force bi nekk, wax leen it relation bi nga xam ne moo nekk diggante Amérique ak Sénégal. Waaye lii nga xam ne moo nekk ci diggante bi 528 moo jàpp toxiyel may mooy nan la ñuy dundale. Kon lépp a ngi fii, li nu doon dundal fi yépp a ngi fii ci biir Asie. Kon nanu ñëw Asie, trait bii mooy Asie, mooy diggante barrière Afrique ak Asie. Ma leen di wax nag barrière bi du barrière bu nu mën a laal, parce que Yàlla ci boppam dafay jël ñaar ci àddina bii ne minal jinnati wa naas, jinne ji ne nga nekk fii, naas nekk fii, te gisante wuñu. Kon am na barrière boo xam ne dafa teg ci seen daf ko teg ci seen diggante ba nga xam ne mënuñu gisante. Barrière boobu it moo nekk ci diggante bopp beeg dënn beeg biir beeg tànk bi. Waaye ba barrière boobu nga xam ne moom la ñuy indi nag moo jàpp 619.
Kon bu fekkee ni Yuusufa dafa wëlbatiku ñëw, ñoñam yi toog 430 ans, Moussa egsi. Moussa benn nit la, parce que fo loolu laa koojoon ca émission bële, parce que expliqué wu ma ko, parce que deux bi ma nga commencé ci Ali Imran. Ba nuy def benn par benn. Kon benn par benn bi nga xam ne moo nekkoon fii mooy l'abstrait, yàlla gi, leer gi mu koy wàcce. Mais bu ñëwee par deux par deux rek mooy concret, nit ki nan la koy dowalee. Kon fii bi yàlla wàccee leer gi Afrique nu dowal ko ba africain bi nga xam ne daf koy génne par deux, dootu ko génne par benn. Mooy li ma leen doon wax rek, concret, abstrait, concret. Moom laa leen di raconter nan la koy alxuraan indee ci yont yàlla Muusa ba xëcc frère am pour ñoom ñaar ñu ànd. Da ngay dem sóoratu xasas. Xasas mooy récit lu lay raconter wala nu lay léebal wala lu moom daal nu lay raconter benn histoire. Boo jëlee xasas bu amul liif ak laam, muy xaa sas ñaari saat la, muy 120 plus xaa muy 220, moo lay jàpp xul huwa allahu ahad. Xul huwa allahu ahad boobu la nu jëmmal def ci liif ak laam muy 250 51, jox la naar. Kon safara sa nga xam ne moom la yàlla bind lépp, moom la ñu indi ci suraat 28 28 di yii liy dundal nu ni la dan la ciy raconter li xew. Bëgguma indi chiffre parce que dama bëgg ngeen dégg ne alxuraan amul lu mu bàyyi, waaye car yi bari na bari waay goo xam ni nit kuy taxaw di ko jàng noonu rekk manul dem. Mu ne lan taasin miim du nu dugg ci loolu parce que dinañu egsi foo xam ne dina leen expliquer cycle yi yépp. Tilka ayatil kitaabul mubiin. Mu ne lii mooy signe livre bu fés bi. Ca troisième aaya ba lay wax natlu alayka min nabiyil Muusa wa firawna bil haqq li xawmil yuminuun. Mu ne nu ngi leen di raconter ci digg ni mu nu ngi leen di raconter ci dëgg li nga xam ne moo nekkoon ci diggante Muusa ak Firawna, waaye dañ leen koy raconter pour ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm. Kon bu may waxtaan lii may waxtaan dama koy def ni Madun Xulle. Mbër la moo xam ni ma nga dëkkoon ci àllu Tiwaawan bi foofu ci Ndukkumaan, daf masul daanu presque. Tiwaawan nag centre làmb la woon, dégg naanu ni quelquefois day dugg ci làmb ji nu jiin jëng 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 jëng, ñëpp dégg nun ko tëggaale woon la de. Mu ni yàgg naa ko dégg, waaye may itam bu may wax it maa ngi wax ak ñi gëm, ki gëmul waxuma ak moom, parce que ki nga xam ne dafa nekk ci àddina day dund tey dee, te bi yàlla wàccee ci yàlla ci yenn nit ci kaw suuf ba léegi des centaines et des milliards de milliards a fi aw. Boo gëmul li xew it kooku amoo benn solo. Mu ne inna firawna ala fil ard wa jaala ahlaha shiyaban wa yastahdifu taifatun minhum yazabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum innahu kaana minal mufsidin. Mooy lan? Nu ne Firawna ku yëgoon bopp la, yëgoon boppam ci àddina la. Yëg bopp ci àddina nag nan la def? Da daan jël nit ñi di leen xàjjale. Ñii lii lanu, ñii lii lanu, ñii lii lanu, ñii fii ngay yem, fii ngay dëkk, fii ngay dëkk. Mu ne bam bu defee loolu ba pare, lim ci jublu yépp mooy day tàqale doole nit ñi pour mën a profiter ci seen faiblesse, seen néew doole, di rey seen doom yu góor pour bañ ku leen doon, ku ko donn, bàyyi jigéen ñi. Waaw, dëkk bu nuy rey góor ñi bàyyi jigéen ñi kay gent rek lay mujje. Mu ne dëgg-dëgg kooku bokkoon na ci ñi nga xam ne ci àddina dan doon musiba lan fa lan doon def. Di leen wax ni lii alxuraan wax lanu tubaab biy def ñun. Dikk Afrique balkaniser ko. France rek diggante Afrique occidentale ak orientale ñu ngi ci 10 état, 18 dëkk defe naa yoo xam ne moom la jaxase. Ba pare faiblesse bi la ñuy profiter. Kon da ngay gis ni ba nuy génne ba nit ku ñuul ko ba mu demee ba sës, Yàlla di dagg xam-xam ba ci moom, fa la nit ku weex ci tollu, parce que bu nu koy raconter day mel ni fi mu ne lu tubaab yee ko def. Or lu mat rek Yàlla randal ko, waaye ñana koy randal? Bu fekkee ni gëmoo sa bopp, bu fekkee ni yow dañ la xoqatal nga dow, du yow yaay soppi àddina. Mu ne ba muy dagg loolu it ca Firawna, mu ne dañu doon pour favoriser ñi nga xam ne amuñu doole, ba pare def leen ci kaw àddina nu nekk dirigeant yi pour doxal li nga xam ne moom la bëgg. Mooy aaya bi, aaya juróom-benneel bi, mu ne établir ci kaw suuf, wone ni Firawna ak Amaan ak ay armée ya mu amoon yépp, li nga xam ne ñoom lañ doon ragal yépp, Yàlla daf koy randal won ne moom mooy aji koy randal. Nu tëb dem ci, parce que xasas 80 aaya la ak juróom-ñett. Damay tëb rek wax li nga xam ne moo méngoog jamono yu fii nu toll. Nga dem ca aaya 21 ba ca fin ba, Yàlla di ci wax mooy ba nga xamee ne Moussa rey na nit ka, te nu ñëw ni ko: "Ah, dégg naa fële day ne nu ngi lay wut parce que dañ la bëgg a jàpp." Mu daw. Waa ji nga xam ne moo ko ni maa ngi dégg nu ngi lay wër, moo ko ne faxru dawal nga génn. Mu faxruju minha xaaifan yatarafa raf ya yatarafa rafa rafa bu raqibu xa mu ne xaala rabbi najjini minal xawmil zalimin. C'est-à-dire moom ba nga xamee ne wax nan ko ko fitam dem, buy dow di xool sax ndax nu ngi koy topp. Li mu ñaan Yàlla mooy daf ne rabbi najjini mina xawmil zalimin. Mu ne Yàlla danga may sauver ci peuple bii nga xam ni peuple buy tooñkat lanu. Gis nga li mu ñaan, wax ji laa leen di transformer ni la ñaan ba mu ñaan rabbi najjini minal xawmi, jàpp 582, jàpp rendez-vous mu xiitu zalimin, jàpp 960, jàpp dafa.
Kon wax ji muy wax, nang ma sowe, nang ma musal ci peuple boo xam ne dafay ay tooñkat lanu wala xàmmeewunu. Puis boo ko ëndaatee nga daf la naan rendez-vous bi nga xam ne moom lan ko moom la gàddu la bañ ko soppil. Te boo xoolee ba mu sopp ba mu yennee koo ca Samari, daf ni ko yaa ngi ak rendez-vous boo xam ne doo ko war a tardé. Kon da ngay gis ni la mu doon dow yépp xelam a ngi ci rendez-vous bi nga xam ne dafa war a am. Te rendez-vous mooy mu génne daaneel Firawna, génne ñi nga xam ne par exemple ñoo nekkoon ci biir dëkk ba. Yàlla ca 30e ba daf koy won boppam ni ko inni ana allahu rabbil alamin. Inni ana allahu rabbil alamina, jàppal la 613. Man la 613 moo jàppoon 44, parce que boo nee 44 arba atun arba ona wa arba atun, mu jox la 44, jox la 613. Kon da ngay gis ni kon Yàlla bu la nee maa ngi ci 44, mu 44 mooy dellu retour ba. Ba pare ni ko laa taxaw, bul ragal dara, innaka minal aminin, bul ragal, yow bokk nga ci ñi nga xam ne sécuriser nañ leen ba pare. Teb yonent la taxul mu te keroog la gën a bàqaar, gën a ragal ñépp. Pourtant bii ko yàllay won naan ko nu mu tuddati, yow bokk nga ci ñi nu sécuriser, fekk na bi mu dowee ba mu ban ko waxee muy dow ba dem ca Madiana, foofu waxoon nañ ko ni fi laa taxaf najatu minal xawmi zalimin. Gis nga ni wax ji kii, mais puis dan ko ni najatu minal xawmi, jàpp 726, jàpp Kawsara la provision. Kon ba mu demee foofu dan ko ni bul tendre li yàllay wàcc te du am amul àpp, buñ ko suub. Kon bu ko Yàlla nee yow kay bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom dañ leen a protéger, kon xelam waroon na mën a dal, waaye dalul foofu. Mu ne ko rabbi inni xataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluuna. Mu ne ko man kat damaa reyoon ci ñoom kenn te damaa bañ bu ma demee nu rey ma. Damaa bëggoon nag sama rakk ji nga xam ne mooy Aaroona nga boole ma ak moom. Kon da ngay gis ni pii ci aaya bii la yont Yàlla Moussa di demander Yàlla, parce que nee na li nga ma teg ci attanu ma ko, waaye boo ma booleeg Moussa yont Yàlla kii nu mu tuddee Aaroona, dinaa ko mën a attan, parce que moo ma gën a am fasaa, moo gën a mën a wax lu koy dégg. Yàlla ni ko demal yaag sa frère. Mais lu lan ciy jëlee mooy Aaroona yore woon xilaafa ga, moom mission bi rek la yore woon. Loolu dama leen a bëgg a xamal ni leen nit dina daw ci kaw suuf ànd ak nit ku koo xam ni te nit ko mission ba dëgg-dëgg moo ko yore, moom Yàlla daf ko jox ba mu mën a contrer yëf yi, waaye moom la nga xam ne dañ ko war a def du moom moo koy def. Moo tax nun la bu fekkee ni da nga jël Haaroona bi nga xam ne moom la doon laaj, daf lay jox 262, jox la basar, basarun, mais basar moo lay jox yot isaarun, mooy boo nga samp dara li nuy samp hauban bi nga xam ne moom la ñuy samp pour teg ci ay kii. Nu ne la boo ko jëlee comme nen koy defee, nga bastu ko, jël troisième dimension bi mooy nga jëmbal ko, mu jox la 747, jox la xilaafa gi. Kon da ngay gis ni Haaroona moo yoroon xilaafa ga. Waaye kon lii nga xam ne waxtaanoon nañ ko bu yàgg mooy bii Moussa taxawee fii ñaan nekk ñaar, ñu jox ko Aaroona mu nekk 619.
Kon barrière bi nga xam ne moom la moo nekk ci diggante li nu mën a laal ak li nu mënul a laal mooy nekk 619. Moo 619 boo ko xoolee, bii day wàcc, bii day yéeg ci barrière bi. Alif bi un kii 10 bi moo nekk hubbu. Kon da ngay gis ni lii nuy dese pour nu man leen expliquer yonte Yàlla Muhammad ni mu liggéeyee, parce que fii 619 la, waxtaanoon nañ ko fii 619 la. Kon dafa mel ni bu nu jógee ci bopp bi mooy Afrique, dañuy dugg Asie. Ba nu duggee Asie ba nuy ñëw maintenant ci biir bi, toujours ñaar yi koy jàllale. Kon jàpp leen fii, nee nan ma émission bi jeex na. Dama leen a bëgg a won rek ni lii xew ci jamono ñii mu ngi ci alxuraan. Nan la ñuy def ba teggi galgal bi nu tegg, mu ngi ci alxuraan. Waaye ku ko gëm moo koy mën a gis. Moo tax comme ni ma waxoon rek ci Madun Xulle, waxuma ak ñi gëmul, waxuma ak ñi bëgg xaalis ba dow naa ni petit. Maa ngi wax ak ñi nga xam ne yaakaar nan ni boo nekkee ci sa dëkk, Yàlla def la ci dëkk bi, say maami maam juddoo fi, nu denc fa, sampal la fa dara, nga wëlbatiku dem ba war ko jariñoo, nit jóge fële wëlbatiku ci sa biir kër, nu def la fa ndoxandéem. Kooku kuy gor lool doo ko mën a àttan. Te fii nu tollu lool la nu def. Kon ñu ngi bàyyi xel ni la fii situation bii nu nga xam ne nu ngi ko doon génnee Afrique ak situation bi nu toll fii nu toll exactement pareil. Kon ñoom itam ñu ngi war a delloo si Afrique mbir mi ni ñu koy delloo see. Politique bii gaa yi wax yépp dañuy politique rek. Sénégal dañoo politique ba flippé, waaye xamu na ni Yàlla bu nee innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, yow da ngay dow ak sa xel, man may dow ak sama kun, sama ordre. Kon fii nu toll, événement yi fi am semaine passée ak yooyu yëpp mu ngi ci alxuraan. Événement yi nga xam ne noonu la ñu war a jàllale ba Isaa ñëw mu ngi ci alxuraan. Kon nan la ñuy def, yéen sénégalais yi may déglu, yéen ñi nga xam ne seen dëkk soxal na leen, yéen ñi nga xam ne du alal rekk moonu sox wëlbatiku, dañuy seet nan la ñuy def ba sunu doom yi, parce que kenn liggéeyatu. Tubaab yi tëj nañu école technique yi, tëj nañu liggéey yi, xale yi ku ci nekk bayatoo, defoo dara, parce que dafa metti. Da ngay wëlbatiku wut marchandise bu dul jar, buy jar 1000 francs, di dow suba ba ngoon te kenn faju ko. Hôpitaux yi dañ ne 10 milliards buñ ko amoon defar hôpitaux yi fi nekk yépp. Pourtant pomi bii passé nuy wote rek defar nañ 50 milliards ci ay carte. Kon maa ngi ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo ci dëkk bi nu xoolaat bu baax dëkk bi nu muy dem, parce que njaam rek la nu, parce que dëkk booy nekk te amoo ordre, manoo fa def dara, wala ba ngay dem laajte yi du moomoo ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.